Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yii la kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen ci jamono ji nga xamante ni gaañaa ngi di wax wax màggal ak taw bi ci réew mi, askan sunu gaal ni pas ci dëkk bi lée. Ah, waa jii di em ñaan moom ci jëm boppam laa la wax, xam nga lan mooy yitteem? Fexe àgg ci kaw xale boo xamante ni laa la wax ab fiet la. Fiet boo ko dégg mooy gone gu ndaw gu tuuti gu jigéen gu am ay at yu néew. Yëgle kaay gi naan man kii 6 at képp rek dong la am, mu bëgg a fëgg sëgg ci kawam ba noppi nag di ko menacé ngir faat ko. Lii duñu ci wax. Yow xale bu ndaw bu am 6 at, naka ngay bëgg a sëggee ci kawam ba noppi nag naan danga koy menacé? Yëgle kaay gi naan man ay mbooloo ni kër këpp ci kawam, mu dem ba réccu laa la wax la nga xamante ni moom la bëggoon a amal. Waa Guet Ndar taxaw rek ni ko tey rek la ñuy jël saw fan. Maa la ko mbii mi wax ma li xew ci màggalug Serigne Touba Xaadim Rasuul gi lee. Yëgle kaay gi naan man màggal nañ ci jàmm ak salaam. Maa la wax lii. Serigne Mountakha Mbacké Albasir, yëgle kaay gi ne yëkkatiwaat ay kàddu jagleel murid saadix yi lée ngir ñu xam ana lan mooy dëgg-dëggi màggal fa, ana lan la Serigne Touba Xaadim Rasuul woote. Daf ni bis bii bu del seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla ginaar ba giléem. Serigne Mountakha Mbacké Albasir ne réew mi xam nga lu koy doxal? Liggéey ak yaru. Moom kay sant rek. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ci màggal gi lée lu tolloog 6,5 millions ci ay doomu aadama dem nañ wuuji fa nga xamante ni moo di fa Touba. Loolu di war a ni 12% yokku na ci ñi nga xamante ni ñoo demoon màggali 2023. Yëgle kaay gi naan man waaw, 5 millions la ñu woon. Moom kay màggal gi bu yegsee waa Touba ci jëm boppam laa la wax, économie ba boutique yi ña nga xamante ni ñooy jaay day dox ci ñoom ba ñu yëg ko. Am na ci ñooñ dinañu jaay loo xamante ni atam lañ ko daan jaay. Nga xamante ni itam waa mooy liggéeyu jumaa ji la. Yëgle kaay gi naan man ñu estimé ko daanaka mu toll ci milliard. Moom Serigne Mountakha Mbacké Albachir ne mi ngi ciy woo taalibe yi de. Ministre de l'Intérieur, yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam itam jël na fay engagement amal ko fa. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan moom kay dinañ taxaw ci wàllum investissement majeur. Waaw, investir ci dëkk bii di Touba. Waa xam nga ñaata kaamil la yëgle kaay bi xamal le Vox Populi waa moom la ñu jàng ci màggal gi lee? Li fës laa la wax danay leer, ndax mënoo kër kilifa ak diina gu ne nga wax la nu jàng. Waaye Vox daal nee na moom lu tolloo 15 012 kaamil moom gis na yëg na ni jàng nañu jagleel ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak serviteur am bii di Serigne Touba Xaadim Rasul. Su a yëgle kaay naan man kaay yëmu maag yow foofu, kaay ma xamal la ni la ci màggalu Serigne Touba Xaadim Rasul gi lee ren waa lu toll 30 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan gaañu nii. Yëgle kaay gi ne ñoom waa sapeur pompier, xam nga ñaata yoon lañ leen woo ngir ñu amal ay intervention? 647 intervention la ñu amal ngir sauver lu tolloo 1236 victimes. Yëgle kaay gi ne cey sapeur gàcce ngàllaa maa yéen. Waaw, accident yu bari fa Touba moom lu ko waral? Yëgle kaay gi naan man benn ci taw bi. Yëgle kaay gi ne ñaar, ma ne ko lan? Mu ne ma excès de vitesse. Excès de vitesse moom daa wuurul. Am ci ñooñ laa la wax daray prudence la ñu amul ci li nga xamante ni moo di baar bi lee nañu war a dawee dëgg la dawewul. Gëmmanti du dawal du yoon, nelaw di dawal du yoon, sonn di dawal du yoon, respecté wuñ règle yi. Waa tribune yëgle kaay ne 30 nit ñàkk nañ seen bakkan ci màggal gi lee. 313 accident moom lañ nemmeeku, 1200 lu ko ëpp laa la wax ci ay victime lañu sauvé. Am ñu jóg seen naan sunu dëkk bii di Touba liñ fi maam bëggul du ko fi am, lu fi sëñ Touba bëggul di fa am. Folklore bi nga xamante ne moo fi am ren ji, waa faaw ñu wax ci nag ci jëm boppam laa la wax. Désordre bi ak yenn média yi nga xamante ni moom la ñuy jël ngir bëgg ay vues, mooy influenceurs yeeg tiktokers yi nga xamante ne laa la wax ñoom ci seen jëmmi bopp laa la wax dañoo dem ca màggal nga ngir wanew def seeni bopp ay kenkayri laa la wax, di solo ko summiku, di takkoo ko tikki, fu ne ñu jaar fa, lu ne ñu sol ko, fu ne ñu sinap fa. Da ngay seet lii rek àgg ba Touba, dëkk bu sell bi lee amul leen lu ngeen fay def lu dul di gaara waalante, ku ne di yàkkamte vidéo ko sañse ba dugal laa la wax publier. Ah, yenn site internet yi nga xamante ne xamuñu li màggal gi woote dara la, du ñu dem filmer jumaa ja de, déedéet. Du ñu dem filmer kaamil de, déedéet. Du ñu dem filmer bernde ya nga xamante ni moom la ñuy togg de, déedéet. Baa ñu gis ko am jafe-jafe sax ci yoon ñu jël la, duñ ko def de, waaye dañuy dem xool fa folklore ba ne ñu jël première attaque, deuxième attaque, diwa sañse lii, diwa takk or lii, loolu la ñuy jël, fàtte farata ji. Dogal biñ ci jël nag mooy média yi nga xamante ni ñooy ñëw fa Touba, waa dinañ leen seet, seetantal leen, seppi leen, xam ñan la. Waaye itam ña nga xamante ni ñooy ñëw fa Touba ngir màggal si ak ña fay ñëw ngir leneen lu dëppoo wut ak màggal gi ci jëm boppam, dañ leen seet, seetantal leen, seppi leen, teg fële. Màggal gi daal bu nu bëggee noppal doon koy def ni ko sëriñ bi digle, ren di bernde, ginaar ba gileem, sant ci Yàlla, waa jàng ci alxuraan, wàcce kaamil bu ma nee ne moo jaadu. Te itam dara da ko féetewul kaw. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo ca Touba ba bëreel day di dëkk ba nga xamante ne dëkkab Sëriñ Saliou, waa noonu la fa nekk woon ci bég tey bégle. Kaay ma xamal la doxantul ba fa nga xamante ni moo di ca Madinatu Salaam. Yëgle kaay gi naan man ñu bég ca seenu jiit kontaan ci moom, moom soxna Aïda Saliou Thioune mi lee. Yëgle kaay gi ne mooy ña nga xamante ni mooy ña ko Sëriñ Béthio booleel muy ànd ak ñoom liggéeyu Sëriñ Béthio bi te naan drapeau bi du laal suuf. Kaay ma xamal la mboole seen kuréel yeesal gi ci jëm boppam laa la wax yëkkati nañ lu tolloog 122 millions francs CFA 394 mille jox ko soxna Aïda Saliou Thioune addiya. Nga ne ma maa la ko wax, soxna Aïda Saliou Thioune borom togg ajuma yi lée. Yëgle Kaay gi ne àjjuma ak morom ma bu jot mu def lu ëpp 50 million togg jox ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi, yóbbu ci prison yi ak hôpitaux yi. Ba ci àjjuma démb bi lee, ku ne xam na ni sës na ci màggal gi, dëgg la, waaye teewul mu amal ko fa Madinatu Salaam, togg joxe, wàññeekuwul de, déedéet. Togg àjjuma yi lee lam daan togg da ko yokk foofu nag. Daara yeeg hôpitaux yeeg prison yi, ñëpp a kontaan ci moom. Moo soxna Ayda, lu la jaral lii? Mu ni Serigne Béthio Thioune mi ko ni yaay mante maa yow sa màggalay sama màggal. Xëy Serigne Béthio Thioune, Serigne Saliou woo ni ko sa màggal moo di sama màggal. Moom Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne moo njëkk a jëf bu gàtt ci màggal gi lee, ak taw bi lu muy bëri bëri terewul gaay yi ronu tànt yi màggal màggal gi. Maa la wax li taw, waaw waaw, kaay ma xamal la réew mi fii moom fi mu toll nii tembe fépp ndox la, foo laal muy bu taw bu bari lool bi nga xamante ne moom la wàcc ci réew mi askan sunu gaal gi, tax fa Dakar Njaay jël job si du quotidien naan man Dakar encore sous les eaux, inondation ginnaaw taw yu bari yi lee, dem beeg dikk bi lu ci ëpp nag day taxaw. Walf Fadjri quotidien yi le kaay naan man ay taw bi kay bari gi mu baree tax Dakar ak banlieue bi fi ñu toll nii tembe dugg fa jafe. Le quotidien yëgle kaay naan man moom kay tawul 2025 bi la à haut risque dëgg lees ko mën a dippee. Ma ne ko nga ni mu ne ma am na ay localité yu bare bari ca Ndakaaru Njaay jël Jóob danoo taar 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 ba nit jaar fa yombul. Ma ne ko nga ni mu ne ma ca Tamba nag moom am na ku fa jot a faatu. Oh, fleuve Sénégal ak Gambie bi ci jëm boppam ni mu débordé nag, ndox maa bari. Oh, encore du chaos. Les Échos yëgle kaay naan man maa la ko wax, ndox ma dikk na, chaos dikk na, moo xam Dakar ba Tamba, jaaral Kédougou, Bakel ba Matam ak fleuve Sénégal ba nga xamante ni moom lañ naan day débordé. Ma ne ko taataa yi ci mbedd yi, am ci askan woo xamante ni laa wax ci seeni kër lañ jóge dem ci biti, ñi dem ci ay école ngir mën faa dallu ndax ndox mi nangu seeni kër nag. Am ci ay bâtiment yoo xamante ni laa wax ñi ngi mëbax ak a daanu ndax ndox mu bari, ñi dañuy naan ba diis, ñi ci des dañ ko dul attan. Ah, dañ naan am na yeneen i taw yu war a am fii ak 22 août. Ay waay, lii duñ ci wax, jóg leen fexe ba ndox mi lu taa jàll ci nekk doon doxal fa Ndakaaru Njaay jël jóob. Laa lay laaj, mairie ba ku fa ne fi mu toll nii tembe, conseil municipal ba convoqué nañ leen avant le 27 ngir rek ku mën a remplacer Barthélémy Dias. Ñu xool manœuvre pour placer un maire Pastef ville de Ndakaaru Njaay jël jóob, un maire Pastef, lii da la yëgle kaay bi xamle. Ma ne ko nga ne mu ne ma moom lañ fa bëgg a teg de. Waaye ñii moom liñ leen jàppe yéeme ne te doy waar. Association de malfaiteurs, yëgle kaay gi ne lu ëpp 30 doomu aadama yoo xamante ne ay xale yu jigéen lañu, ñu jël leen di leen jaayloo seen bopp. Ñii sax dañoo dëkkul ci réew mi, ca Nigéria la ñu fekk baax. Yëgle kaay gi naan man am na ci ñoom benn mineur. Mbir maa ngi xew ca Kédougou. Lii yéeme na. Ma ne ko doy na waar, ëpp na tool. Modou Lo ak Sa Thiès, combat ba taxaw na. Yëgle kaay gi ne lu ma la mën a xamal mooy Alburax ngay xaar amateur yi te naan leen wax leen li ngeen bëgg, lool dong laay def, li ngeen bëggoon amal naa ko. Ay waay, combat royal Modou Lo Sa Thiès. Oh massa franc bu yaraax, yëgle kaay gi ne faatu na, wuj na boromam, lutte en deuil. Bu dee ci wéq jiital gi, Pape Gueye ci jëm boppam laa la wax ma ngay wane boppam fa muy football. Eh waay ndaw Samba, maa la ko wax, tës sa baara mun a tës tës gars yi na nga wanee sa bopp suy laati bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi. Namoon naa leen. Ah, di jaajëfal nag sama waay ji nga xam ne moom a teeloon. Waaw, maa la ko wax, fii Thiès Info la. Ma ne ko fii Thiès Info la. Ok, waaw, liggéey bi day dox rek, tarkal la. Kontaan nañ ci yow, jërëjëf. Voilà, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel également, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, moo xam ñi ne ci biir réew, bitim réew. Ah, sama gars yi bopp yi, ah, soppey Fall Damel, kenn du yéen ci réew mi. Maa la wax lii, ma ni namoon naa leen, waaye dama leen a namoon. Ah, namoon naa leen. Waaye nag sama gars yi, sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ah, ni ma koy waxee, jaxate borom pirum ndëri. Waaye waa biir réew, bitim réew, ñi ma doon topp même bi nekk ci màggal gi sax, am na ci ñooñ ñu ngay wéy di commentaire nag. Lii neex, faaw ma tudd seeni tur nag. Waaw kay, ah, Seydou Ba mi ngi nii, Seydou Ba ngi nii, Baye Modou Yadd Insa, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Serigne Ñang, ah, Pulo, ah, waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Masir Camara, La Diop, El Hadj Ngom, ñoom ñëpp. Waaye Max Maguette, maa ngi lay nuyu, Maguette Gueye borom Mauritanie, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Man nag foogoo naa ne ña nga sant ba ma jaar fi wax lu man saf nag, waaye am nga sens. Abdou Kane, Mor Seck, Lamine Touré, Ami Jabaay, Ndey Sila, maa ngi bëgg Kéba Dia, Georgien, Mamadou Sow Diaw, Amadou, jaajëf, ak képp ku ñuy bàyyi xel nag. Waaw, ak foo mën a ne ci réew mi, bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay. Nii la soppe, da nga koy sopp, mbir mi nekk soppante. Waaw kay, ak ci dañ teewlu xalaasement waar bi. Waaw mbokk yi, xalaasement waar bi ci inondation yi lay wax. Dakar, kër yoo xamante ne ndox ma Dakar nangu, ngeen teewlu ñag ña nga xamante ni seen kër yi ndox ma nangu na ko, ñu mer nag ba futt. Déglul, déglul rek, déglul yow, déglul.
Bu dee ne Macky Sall.
Deful tus. Ñoom ñi nga xam ne ñoo mënoon, ñoo mën a def, nañu def, nañu dimbale. Ci yoon nañu dimbale ba xanaa bu ñu dakkee keneen ñoo ñu ñëw nañu defar. Xoolal canal bi, xoolal lii, est-ce que lii rafet na? 200 200, 2 ati xaw ma 3 ati Macky Sall bu ñu ko defaree dañuy tëdd di nelaw.
Bett lu ñu metti quoi, parce que tey jii xalaatuñu woon ndax fii dina fees ba dugg ci biir ndox mi. Suñu néeg yëpp a ngi tëmb, suñu matériel yi ñu ngi tëmb. Fu mu toll yére bu baax sax mënatuma ko am. Li ma sol nii laa dese comme yére, samay matelas, samay matériel yëpp a tooy. Mais nag du mën a metti na ma, parce que suñ borom li mu dogal jàmm mënu si dara. Da nga ko koy sante ba pare ñaan Yàlla ñu jàppale la quoi. Ñu ngi tàllal loxo aussi bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk biir Grand Yoff, ñu leen di ñaan ñu xool lii mun noo jàppale quoi, parce que fu mu toll nii amuñu doole. Ay jeunes lañ nag, dañuy liggéey, ay jàmbaar lañu. Guddi muy bëccëg dañuy liggéey di jaayante suñu doole. Guddi la ñuy liggéey, xam nga, di wàcc bëccëg bi di dallu. Suñu matériel nag bu yàqu ba dugg ndox, franchement loolu mënuñu si dara. Parce que canal bi aussi moo fees. Canal bu feesee te gars yi taal ñu moteur bi, suñ leen laajee ñu ne dafa paan wala dafa yàqu. Ñun xaaruñu woon leen si lii quoi. Ñu dañuy xaar Grand Yoff, lii du mbetteel si ñun, yàgg dafee am, mais nag musul mel nii quoi si suñu côté. Waaye ñu ngi ñaan quoi gars yi nga xam ne ñoo yor aussi canal bi, ñu jéem see jàpp pour mën a defar canal, parce que lii tamit dafa metti. Ay doomu aadama yoo xam ne dañuy bàyyi ba ñu loru ñu door a ñëw di leen jàppale. Loolu dafa metti quoi. Bala ngaa loru lañ la war a jàppale, wàllu si la. Parce que man bi lii di am dama génnoon, mais dañ ma woo téléphone. Fatou Doumbia daf ma woo téléphone ne ma dawal sa néeg a nga yàqu. Mais fi ma nekkoon ak bala maa ñëw li ma fekk xalaatuma woon lii daal. Mais maa ngi ñaan bonne volonté yi ñu jéem a xool lii ñu defal. Boo xoolee nii si biir.
Demal, demal wan ñu.
Duudu, Duudu, xoolal sama matériel lépp a ngi nii di tëmb. Gis nga lii lépp dafa yàqu. Ah, gis nga fii amatuma benn yére boo xam ne kii na. Samay matériel nag nii, valise yaa ngi nii di tëmb, saag yaa ngi nii di tëmb, amee saag yaa ngi nii di tëmb. Gisoo lii lépp ay matériel la. Ah, xoola matelas baa ngi nii tëmb lii. Matelas baa tëmb nii, des na ay matériel fële yëpp a tëmb. Mais lii lan laa ci mën? Mënuma si dara. Ñu ngi ñaan nag ñu jàppale ñu si, jàppale ñu si quoi, taxawuñu si. Parce que metti na. Tey jii foo boo ma fëkkoon fëgg ma, du ma génnee dërëm sama poos. Kon li yàqu nii lan laa ci xalaat mooy oto mbalit bi ñëw ma dugal ko ci, parce que jaxasoo na ak ndoxu foos. Waaw, bu doon ndox kese la mun naa ko weer tëddaat ci, mais dafa jaxasoo ak ndox foos. Tey ndoxu foos nit war ko sax utiliser si yaramam, waxuma la ak nag nga ciy fanaan di ci yendu. Lii yëre yii yëpp dañ leen yóbbu woon fóoti, mais yëre yëpp a yàqu, yëpp dugg si ndox. Maa ngi tàllal gaa yi loxo ñu xool li te jàpp si.
Li ngay wax dafa mel ni Daf la tuur yéen mu ngi lay laal.
Incha Allah. Non, daf ma metti parce que du xoolal lii nu mu yàqoo ak ñi néeg yëpp a dugg ndox. Mais heureusement am na ñoo xam ne fii lañ nekkoon, ñu ngi doon defar. Ñoom tax woote nañu, ñoom ñëpp woote nañu wàllu. Mais comme dama génnoon mënuma ci dara. Mais bi ma ñëwee, bi ma fekkee lii, dama tiit, parce que xalaatoon naa sax bu ma ñëwee dinaa am fu ma teg sama keru bopp bi, mais amatuma ko.
Mais chaque at.
Lenn moo ñu mën a dimbali. Gis nga fii bul ne jeex na tant que defaroo sa canal bi. Canal bi tant que defaruñ ko, buñ ne ndox mi dootul ñëwati. Yàlla nag moom tawam. Kenn xamul ñaata kilomètre lay taw wala ñaata fu muy taw, kenn xamu ko. Kon nag nit ñi nañu bàyyi Yàlla ak ay mbiram. Te nit ñu ñaan Yàlla aussi su tawee Yàlla na gën si ñun, bañ a yàqal kenn dara. Comprendre nga? Waaye lii nii nga gis nii tey am na fu ma laal si xol. Parce que franchement parler, sooy wax bay wax sax da ngay mooy loolu quoi, da lay touché. Parce que boo xalaatee sa dara amul lenn loo dese, dafa metti. Après nit ñi dañ lay xool naan ndeysaan nañ ko dimbali. Ndimbal nag buñ sañoon suñu poos bii lay jóge, mais Yàlla mooy bind jaamam te yamalewul. Waaye ñi nga xam ne peut-être ëpp nañ ma doole te mën a jàpp ci affaire bi, maa ngi ñaan Yàlla ñu jàpp ci quoi, ma ba ma mën a récupérer waat sama bopp ak sama nekk. Waaw, xam nga autorité yi may wax fii Mooy autorités yi nga xam ne ñoom dañuy seetaan ba lépp ñëw yàqu, ñu door a ñëw dugg ci biir ndox mi naan leen massa leen coono. Machine pompe sax mënuñu ko indi ci biir Grand Yoff pour wàllu nit ñi, te pourtant mairie bu ne am na machine pompe. Mais nañu dawal yërmande ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wetu canal bi, comprendre nga? Ñu indi leen ay pompe, ñu pompe. Même bu pompe bi mënul yóbbu lépp, mais du dugg ci néeg yi quoi, dina wàññi lu bari. Su paree après ñu ngàcc les des sànni ko suuf. Mais autorité yoo xam ne dañuy toog ba affaire yëpp fees, ñu door ñëw, waaye gars yi ñu ngi leen di masa, waa gars yi pour lan? Ñun xaaruñu loolu si ñoom. Ñun li ñuy xaar si ñoom mooy nañ ñu jàppale avant lii di am, nañ ñu jàppale balaa lii di am. Su fekkee nag amuñu ay autorité, ñun ñu jëmmal suñuy bopp. Jeunesse Grand Yoff jëmmal seen bopp, nekk ay autorité seeni bopp, di liggéeyal seen bopp pour Grand Yoff mën a jëm kanam quoi. Waaw, loolu la quoi, parce que bu dul loolu di ngay xëy fii nga jékki-jékki sa kër daanu. Après doo ci mën dara. Naan loo ciy mën? Lii bu doon guddi la, bu doon guddi la, ñëpp si ndox mi la ñuy fanaan. Mais Yàlla dimbale nañ ba mu nekk bëccëg, te jour bi jour àjjuma la. Yàlla nekk bi mu nekkee bëccëg sax dañoo santaat, parce que bu nekkoon guddi moom, fan la nit di fanaan ak njabootam? Nañ waxante dëgg quoi. Ñëpp dañuy génn ci biir di fa fanaan ak seen njaboot, ah, ak fi réew mi toll.
Nañu génne loolu la ñu tal. Dañu bëgg noonu gars yi dañu dimbale, nañu dimbale si ngir Yàlla yonante bi. Bu dee pompe sax, ay pompe ni yónnee ñu, ñu mën leen nàcc ndox bi. Amatuñu dara, dara desutul, waaw.
Mais Grand Yoff, bu ndox bi daan taa, ay une heure de temps daan na dem, mais tey dafa mel ni dafa yàgg.
Waaw, ndox bi kay une heure de temps bu ñu taaloo machine bi koy negel ne pare na, mais ba léegi fu mu nekk nii demul dikkul, muy taaj fii. Yow gis nga ko nu mel, gis nga nu mel. Ah, man no xaw ma lan moo nekk si machine bi, parce que boo nee ne taal nañ machine bi, te machine bi ba léegi dafa yeex. Waaw, léegi noonu nañuy dimbale si ngir Yàlla yonante bi, loolu lañu ñaan. Waaw, amul fu mu desul. Mooy kër gi, mooy kër yi Yàlla yëpp, ndox yëpp dugg na, seen yére yàqu na. Ba ci gannaaw nii sax, boo xoolee ci gannaaw nii sax, ci gannaaw robinet ci kanam bi yëpp dafa dugg, ndox yi dugg na. Ah, léegi dañuy ñaan ndimbal.
Ndimbal la ñuy ñaan ci képp ku ko man ci ay yére yu nu mel, da ciy jaadu. Waaye itam ñu ñaan tamit ndimbal ci gouvernement gi. Mbokki groupe WhatsApp bi itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, 78 453 48 86 nga ni Fall Damel Aliou. Mbokki, kon ñu joxoon di dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.